Guinée Bissau ak Dieynaba Seydou Ba.
Waaw Pape Cheikh, damaa joom.
Xamal loo may wax nag.
Non, parce que dama xam ne Alfi Damaa xam ne kat Alfi, question mu posé, ça trottait dans ma tête, mais sañ ma koon génne.
Balaa sama papa di la woo.
Donc c'est vrai, il faut ma xam li may wax balaa papa di ma woo.
Voilà.
Kon ñu delluwaat tey Guinée Bissau, parce que mbokk yi, xam ngeen ne bee passé ñu ngi doon wax ci cosaanu Guinée Bissau, rawatina nag Mandiaki. Mandiaki bee passé ba ñu fi ñëwee, sol nañu benn sër bi nga xamante ni c'est fait à la main, ñoom ñoo koy defar ñoom seen wàllu sëri cosaan la, couleur bu nekk ak li nga xamante ni loolu lay rek daal di représenté. Loolu ci cosaanu Mandiak la. Laal nañ itamit ci cosaanu Balanti, wax un peu seen ay origine ak itamit lan mooy particularité kon culture balante. Mais tey dañuy yeggali ba léegi ci Mandiaki, parce que xam nga Sénégal, boo nee njaago rek xel yëpp dem ci ñoom. Te ñoom dañoo am ay culture yi nga xamante ni ay culture yu dëgër la. Bee passé maa ngi doon wax ne Waaw.
Njaago kay histoire nga njëkk a Sama ay xarit lañu ñoom ñëpp.
Non, mais nee nañu Mais xam nga sànq man keroog ma leen di posé question, nee naa leen dégg naa xeexu njaago du jeex.
Ma ci romb ne la uleef.
Mais xam nga lan moo indi loolu? Nee na parce que njaago du tooñ. Nee na da ngay tooñ benn yoon, ñu ne la defal nànk, nga tooñaat beneen yoon, ñu dànkaafu la ne la bàyyi ñu. Mais boo tooñaatee troisième fois moom, boobu moom fu ñu la fekk ci àdduna bi dañ lay songu xeex. Kon loolu moo indi njaago xeexam du jeex. Mais nag ay nitu jàmm lañu, ils sont très adorables, macha Allah, rawatina nag ñu dajel foofee ca Grand Dakar. Dañuy dellu sax waxtaan ak soxna Marianne, madame Préra, mu ñëw ak ñun ci mariage yi, parce que man li ma wax ci li ñuy joxe yëpp ci dot bi daf ma xaw a ëlëm en tant que sénégalaise kuy joxe bay joxe ba loolu doy na waa ñu sitaan Marianne ñëwaat.
Wax lu gudd nag, yaa ngi wax lu gudd. Suñu mariage moom day jël temps, ndaxte am na première étape, deuxième étape, troisième étape, ba quatrième, am na ba cinquième sax. Boisson moom duñ def kees, ci leket leket lañ koy def, yenn ko.
Ak sëng bi.
Waaw, sëru ku jigéen ki mooy yennu leket bi. Liquide boisson bu nekk day am deux façons, day am deux gin, deux whisky, deux pastis, deux champagne, deux vin, deux bières, deux sucré ak sëng.
Sëng bi moom doon ko fàtte.
Sëng bi moom duñ ko
Wala lan mooy cosaanu sëng bi? Après Jean dinañ ñëw.
Après dina am paquetu puso.
Ah, puso da ciy bokk.
Waaw, parce que jigéen day ñëw di defar famille bi. Paquetu puso, paquetu wëñ bu weex ak wëñ bu weex, wëñ bu rouge ak wëñ bu noir.
Wëñ yi moom pour lan la?
Wëñ yi da ngay ñaw def ci puso bi ngay ñaw. Dina am paquetu bouton, sa yére jëkkër da nga koy defar di ko ñaw. Ah, loolu ta boo ko manqué da nga koy wuti de, lenn lu ci manqué da nga koy dem wuti. Bouton yi da ngay xool sa yére jëkkër yu mu war a sol suba bu dem liggéey, ndax manqué wul bouton, loxo yi ndax manqué wul bouton, mooy bouton yooyu.
Man jàkki daal dañoo kii.
Ba pare Ak fulaar.
Dañoo mokk.
Fulaar bi moom jigéen dafay musóoru.
Ah, yéen tamit ci seen cosaan jigéen dafay musóoru.
Dafay musóoru ak saabu. Saabu jigéen day fóot, ak saabu jigéen dafay fóot, da ngay fóot sa yére jëkkër ba mu set ak ban.
Yooyu yëpp ci bagage yi la ñëwaat.
Ban, jigéen dafa war a toog. Sa kër jëkkër boo fa demee da ngay toog. Waaw, sa kër jëkkër boo fa demee ba sëyee da ngay toog. Jigéen dafa war a toog, warul téye tànkam rek di dem.
Mel ni balbalu maam.
Waaw koy, loolu moom ci cosaan bi la bokk. Ak enveloppe. Enveloppe bi nag ñun xëj na léegi nag am na njaago yoo xam ne dañoo roy dàkk roy olof yi, mais ñun duñu laajte warugal andil temps. Non, non, yow yaay xool.
Lu sa xol may rek.
Lu la sa xol may nga def ko ci enveloppe bi, dugal ko foofu.
Mais daal puso beeg wëñ bi moom il faut.
Puso beeg wëñ bi moom manqué da nga koy wuti. Ñun lépp lu ñu lay wax daal dañ lay ne ñun xam nga lu ñu bëgg, yërmande, téyel ñu yërmande lu ñu bëgg. Bés boo demee ba mënatoo nga delloo ñu.
Voilà, je pense que c'est très clair loolu mu wax, mais aada moom dafa doy waar.
Non, gis nga de, ah. Gis nga.
Bu nekkul sa jos, bu nekkul sa bos, boo déggee beneen bi daf lay impressionné.
Da lay impressionné parce que man ba mu nee puso ak bouton, parce que je me suis rendu compte que ne que mu nekk man, mu nekk keneen ak keneen, yenn saa yi sa chemise u borom kër mun nañ manqué bouton, mais doo xam fan nga koy jëlijee, wala par exemple bouton yu ñu defoon pour remplacement bi dootoo ko gisati. Donc ñoom si seen warugar dañuy indi ba indi bouton ak paan ak saabu. Donc ça veut dire que ñoom bëgg nañu sëy. Ak banc. Loolu moom mooy, voilà, loolu moom mooy toggal. Mais lenn li nga xamante ni ñoom Mandiaki yi duñu ko fàtte ci seen aussi mariage, muy bépp cérémonie, muy sëng. Sëng, xam nga luy sëng?
Boisson boobu ñuy naan rek.
Voilà, sëng dañ am na Jean lu mu ñu ci wax tuuti, ñu dem xooli Jean ñëwaat.
Parce que xamuñu woon yenn boisson yi, même buñ ko xamee tamit daawuñu ko ci boole. Sënga rek dañu xamoon ak kaana, sënga ak kaana.
Sëng dañ koy wuti, dañ koy jàmm, da ngay yéeg ci kaw palmier.
Sëng lan la sax? Explique ñu sëng lan la. Parce que sëng dafa bokk yéen ci seen cosaan.
Liquide de palmier, liquide de palmier, liquide boobu rek, liquide boobu moom la ñu daan defee lépp, bépp cérémonie. Su amul rek ñu ne la wute ko.
Image am voilà, mu ngoog, moom mu ngi doon expliquer.
Gis nga mi doon wax waxu sëng bi, mais dama bëgg avec la complicité de la régie ñu wan ñu un peu des images donc de la culture manjac. Di ngeen un peu comprendre lan nga xamante ne moom mooy seen culture. Gis nga sëng bi nii lañ koy jëlijee, parce que dañuy yéeg ci kaw palmier yi, dem jëli kon lu jëm nag ci noix de coco yeeg yi ni mel ngir mën a defar sëng boobu. Sëng bi bokk na li nga xamante ni cosaan la, parce que ñoom même sax mariage lu mu am, mun na am lu ñuy wax champagne, mun na am whisky, mun na am, mais sëng bi moom il faut mu daal cay bokk, parce que loolu ci seen, ah, il faut mu bokk ci, parce que loolu ci seen aada ak ci seen cosaan la nekk. Xam nga ñuy wax waxu sëng, waxu whisky, waxu dem église, mais nañu jàpp ne Guinée-Bissau, ah, culture musulmane moo fa gën a taxaw. Moo fa ëpp. Parce que ñu bëri boo ne Guinée-Bissau dañuy wax laaj foog ne Manjak yi la ak ñoom, mais musulman yi, jullit yi, ñoom ñoo ëpp kon foofee ca Guinée-Bissau. Tey nag, Pape Cheikh, dama bëgg waa régie ñu indil ñu culture Bijagos.
Bijagos mooy lan?
Bijagos, archipel des Bijagos dafa nekk benn ay îles yoo xamante ne ñoom ñoo regroupé. Xam nga îles yu regroupé, loolu la ñu woowee archipel. Loolu ci océan Atlantique bi la daal di nekk, mais dafa nekk ay îles yi nga xamante ne ak ay îlots, îles yu mag ak ay îles yu ndaw yoo xamante ni seen culture dafa doy waar. Gis nga nu ñuy solo, presque ñoom xamuñu civilisation. Te dëkk bi fi ñu toll nii, ci siècle bi ñu toll nii, ñoom ba léegi ñu ngi dund li nga xamante ni moom mooy seen cosaan ci wàllum solin, ci wàllum nekkin. Ba léegi ñi ngi di seen aada, parce que boo gisee ñoom napp la ñuy dundee ak chasse, mooy professeur, chasse ak rëbb. Voilà, loolu la ñuy dundee ba léegi. Mais li gën a am solo te gën a doy waar ci culture Bijagos yi mooy foofu jigéen ñi ñoom ñoo fa am doole. Parce que tey jii góor du sëyi foofu. Jigéen du dem sëyi kër góor, góor mooy ñëw sëyi.
D'accord, bu ngeen sëyee daal da ngay dem rejoindre sa
Sa jabar. Maanaam foofu jigéen moom moo ëpp doole góor.
Très bien.
Seen ay coutume ak seen ay tradition moo ëpp sax doole loi.
Fa dooleel jigéen.
Moo fa ëpp doole loi. Te jigéen am na fa doole boo xamante ni saa yu ko neexee lay divorcé. Heure bu ko neexee mu ne la may ma baat. Nga may ko baat, mu dem takki, mu dem kii keneen. Te foofu tamit jigéen mooy tànn jëkkëram. Tey jii nii bu nekkee benn jigéen waxambaane la ñuy wax, mooy koo xamante ne amagul jigéen jëkkër. Bu nekkee par exemple bëgg na off, je donne l'exemple de off, day jël ay coquillage, togg nag benn plat bu neex, dem teg ko ci buntu néegu off. Léegi off bu ko lekkee rek mooy off nag mun a takk ku jigéen ki.
D'accord.
Donc ñoom seen
coquillage beeg yooyu, parce que ci ay dëkku ndox la ñu nekk.
Ci ay dëkku ndox la loolu, ay voilà, ay île ak ay îlot. Donc loolu moom mooy seen cosaan. Jigéen gi si boppam, yow jigéen gi si boppam, yow yaay tànn yow ki nga xamante ni moom ngay sëyal. Du yow ku góor ki yow yaay tànn ki ngay sëyal. Te loolu yëpp ci ay signe ki ay yooyu la fa nekk. Te jigéen ñi ñoom mun nañu, c'est-à-dire que ñoom ils sont polygames, mun nañu am jabar yu bari. Te par exemple tey jii nii bu nekkee benn jigéen moom am na jëkkër, mu gis ne beneen góor kii na ko, mun na tas bàyyi kooku dem sëyaat ak keneen. C'est-à-dire que ñoom loolu du problème ci ñoom. Mais lu ñu mën a jàpp daal, même éducation jigéen ñi ñoom ñooy jiitu ci lépp, mu éducation religieuse ak lu mu mënti nekk, jigéen ñi ñoom ñooy jiitu foofee ca archipel Bijagos. Loolu nag nekk même modernité bu ñëwee, ñoom dañoo jàpp bu baax seen culture, ndax dañoo jàpp ne ak lu mënti am ci àdduna bi, ñoom seen ay coutume ak seen ay mœurs mooy daal di jiitu loi bu mën a am ci àdduna bi.
Jërëjëf Dieynaba Seydou Ba, di ngeen amaat voyage boobu tey nga ko jeexal ca Guinée Bissau.
Guinée Bissau, tey la ñu jeexal Guinée Bissau, fas yéene nag dem Guinée Conakry ci àjjuma bi ñu dëgmal.
Waaw, foofu de boo fa demee moom dinaa ci mën a wax ndax samay mbokk nga fa.
Acca.
Te kaaru la bi bu taxewoon fii ñu ne ngàcce pucca, defe naa dinaa ci dugg dem Guinée Conakry parce que bëri naa fa ay mbokk. Jërëjëf Dieynaba Seydou Ba, mën ngeen amaat replay bi ci suñu site internet bi wala ci YouTube bi /TFM.